Vraiment xeex feeñ na fi, jom feeñ na fi, mais aussi ngar mi feeñ na vraiment diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Mu war a nekk mu digganteem ak Franc nag war a nekk aussi père combat bu neex a neex a neex a neex. Moo tax Mara, avant ñuy suux si waxtaan bi rek, dañuy dem aussi fële nga xamante ni moo di sa arène nationale, seetaanaat diggante Franc ak ki nga xamante ni tey moo di Ama Baldé.
Mooy Ama Baldé.
Door a ñëw nag si plateau bi toj combat boobu noonu, incha allahu rabbi.
Waaw.
Ama, Franc.
Waaw, matagul at.
Donc matagul at. Ama kañ la mujj bëre Gris Bordeaux? Démb
30 juin, ñoom ñaar ñëpp bañ fi gëjee léegi matul at.
mai juin.
Ama Baldé ak Franc, ñoom ñaar ñëpp biñ fi gëjee matul at. Xoolal ma, xoolal ma kii mbalka maag mu ngi noonu di liw coor. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Arbitre baa ngi leen di xool de.
Li lamb bañ ak li mu nangu, jox ma géew bi bàyyi ma.
20 heures 30 minutes.
Ibrahima Diop a ngoogu.
20h31.
Ama Baldé moo gën a xees. Ama Baldé sutul Franc.
Ah déedéet.
Ah, sut bi bu ko sutee sutu ko de ah.
Attention kawo.
Ah,
Ama Baldé, Franc.
moytul ma.
Arbitre bi mi ngi wax ak ay jugeem. Laaj na Ama, laaj na Franc, mu ne ko Ama nee na wax. Arbitre sifflé na.
Arbitre bi sifflé na.
Dimanche 16 février 2025, deux pieds droite, ñaari pied droite, Ama Baldé ak Franc.
Dañuy dox.
Nga ngay dox jëm ci
Ña ngay demee wet.
Dañuy dox ñoom ñaar.
ku nekk yaa ngi moytu sa crochet morom. En général
Lan moo nar a xew?
Dañuy dox de.
Kan moo nar a njëkk a déclassé?
Ah, Franc dafa mel ni dafa bëgg a dem de.
Franc bëggul bouger. Franc bëggul arrière.
Franc, Ama Baldé
Franc bëggul arrière. Franc bëggul arrière.
ña ngay lewtoo.
Ama bëggul arrière, dañuy daje rukum daje.
Franc xob na.
Moytul ma rukum daje.
Ama arrière ñëwaat.
Moytul ma coppe tànk.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Mu jël l'arbitre dugal ci kanam.
Ana Eumeu Sène foo tooge?
Ah, du gars yi romb nañ 30 secondes de.
Ana Balla Gaye numéro 2?
30 Romb nañ 30 secondes de.
30 secondes ay wax la.
Franc dafa bëgg a dem.
Franc nga dox ci kawam. Ama Baldé ngi arrière à petit pas.
Franc, Ama Baldé, kuy njëkk a door, kuy njëkk a songu.
Loolu la ñuy xool.
Léeg-léeg mu wàcc moom Ama Baldé, cokkaas na,
Ama sànni na benn kurpeñ. Ubbi loolu mooy ubbi baal bi.
cokkaas na.
Ama ubbi na baal bi.
Attention, damante baaraam, damante baaraam.
Téye na ca loxo ba. Ah, kii daa bëgg contact.
Lamb ji Franc, lamb ji du jàppante de Ama.
Door na, door na, door, xeex, xeex nañ. Attention, xeex nañ, xeex nañu. Ama Baldé, Franc weccante nañ kurpañ ko si ca bopp.
Avantage Ama lay doon de soo moytu bu ñu xeexee nii.
Weccante nañ ay kurpañ.
Franc songil.
Door na, jàppante nañu,
Ah des ah jàppante am.
Oh,
jàppante nañu. Ma ngi koy wéyale, ma ngi koy wéyale. Ama, Franc daan na ko. 14 combats, 14 victoires.
Jël ba yomb na. Une minute 20 secondes.
14 victoire.
Émile François Gomis daan na Ama Baldé.
Daan na ko.
Dama ne la lii du deñ.
Daan na ko.
14 combats,
Dama ne du deñ.
Waaw.
Buñ ci àggee nga xam ne kii moo bëri simple.
Non, bëre simple la.
14 combats
Buñ ci àggee, buñ amee ci àggee ci contact.
14 combats, 14 victoires,
Lii traditionnel la.
Lii nga gis.
14 combats.
Ndeysaan, lamba ngi noonu père. Xam nga li muy wax rek, nee na la lamb moom ku la ne maa ko xam ne ko ba dimanche rek.
Wallaahi dëgg la.
Lamb moom nee nañ du biir day xëy wasin. Noo gisee ñaari combat yi?
Dama dégg Eumeu Sène di wax wax bu am solo. Di wax ni bala ngaa yebati góor ñam ko.
Ñam ko, dëgg la, dëgg la.
Am solo. Soo xoolee tey diggante Franc ak ki nga xamante ni mooy
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Franc, maanaam dañ ci war a mën a tirer leçon bu am solo. Parce que ndox du bàyyi yoonam. Gis nga li muy wax ni bu arbitre bi sifflé 30 secondes dama lay duma daan la ci. Stratégie lay indi digganteem ak Eumeu Sène, mais Franc moom moo la gën a xam ni am na combat bu rëy.
Am na combat bu rëy.
Waaw, parce que Eumeu Sène dafay ndaamal màcc lu nga xam ne ni Yàlla suñu borom daf ko may technicité, ba pare day lire jeu.
Dëgg la.
Deuxièmement mooy taxawaay bi dafa baax.
Dafa baax.
Bu ko Yàlla defalee jàmm rek, defal ko Franc wér am, da nga gis combat boo xamante ni sii du ma ne mus fee am, waaye dana doon combat bu doy waar. Te nag naa la ko wax fii ni la yuux mën naa jibe fu ñu ko foogewul.
Yow mën naa jóg fi ñu ko foogewul.
Nañ sóor loolu, ndax
Kon nag gars yi, làmb ji incha allah rabbi
bëre reenu ñàmbi la,
fu ne lay demee.
fu ne lay dammee. Mën ngay ñëw di dóor nit ki, mu daw xajal la remis la nga ni xëpp ci suuf, lu ne mën na am. Moo tax ku naagu daagu, te boo daagoo gaay bàyyi la fa.
Gars yi bàyyi la fi.
Moo tax combat la boo nga xamante ni vraiment ñaari adversaires yi ay techniciens lañu, amateur yaa ngi leen di xaar, làmba ngi leen di xaar, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Te lépp lu ci jóge ci loo xamante ne ay xéewal la, Yàlla bu ci kenn ëppale promoteur bi nga xam moo jël journée bu rëy boobu tëgg ko, muy Mansour Ba ak sama papa Père Ba.
Di nuyu père ba, di nit ku baax moom nee naa ci alpulaar yu baax yi la bokk moom.
Waaw, bu baax, man lu baax.
Père ba ñu ngi koy nuyu vraiment di ko jaar.
Waaw, moom macha allah.
Kon nag Mara di wax gars yi rek ne làmb ji incha allah bi dimanche la. Gars yi teel leen a jënd seen code pay per view.
Ngir Yàlla warasul teel leen a jënd seeni code pay per view. Di nuyu de passage tey ku mel ni Henri Camara, tey déggante nañu, dafa bëgg a jënd code.
Dañu woote rek.
Ma ne ko nii daal moo gën a wóor, teel a jënd sa code.
Henri Camara, ancien joueur.
L'international, waaw, ancien joueur.
Macha Allah.
Vraiment di ko nuyu bu baax a baax.
Borom sooy tamit noonu.
Waaw, Henri Camara ak famille yëpp.
Keroog ba muy dugal ñaari biir.
Waaw, di la ziar.
Boobu soxla woon nañ ko en 2002.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ah, góor.
Moo tax def lu baax rek am solo.
Waaw.
Ko fii ba 1000 ans moom.
Déedéet.
Def nga Sénégal Kenn dootu ko fàtte.
Kenn du ko fàtte.
Henri Camara ñu ngi koy nuyu.
Ba pare toogul ne yaa ci ah day sport de.
Waaw, ba léegi non.
Non,
Day takk gaa.
Day takk gaa quoi, ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que
Mais kooku moom waroon nañ ma ko jox ma xool ko de.
Henri, est-ce que bëggul convertir sax? Est-ce que bëggul def ni Vieira def sax, bëgg a dugg si MMA bi?
Mais c'est vrai,
Xam naa fa lay préparé de, waaw.
Amara. Waaw, daa mel ni daal, mais daal gars yi daal teel na jënd seen i code pay per view, incha Allah rabbi, sur www.senaffiche.com. Sénégal 8000 francs la, bu dee diaspora bi, su ma juumul 17 euros 99 la. Di nuyu Mass décorateur, Mass na DJ Mass, borom fam, borom Njaxaw Siin l'international. Maa la nuyu baax, di la ñaanal jàmm, waaye di nuyu Cheikh Bara Dolly, suñu waa ji Cheikh Bara dina ku baax.
Nit ku baax la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Tey mën naa la ni dafa tàggoo dem Touba, ndax dafay wax ni ñaar yi moom du ko xëccoo kenn.
Waaw.
Touba xewle.
Xewle.
Ku xewle ñàkk nga.
Dëgg la.
Vendredi jot mu war a julli ji ci jumaay maamam joojee. Nee na kenn mënul tee mu def ko.
Cheikh Bara Dolly, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Lamb démb noo gisee Eumeu Sène, Franc, seen ñaari dernier combat, seen parcours, seen signature, noo leen gisee ba si seen open press ñoom ñaar?
Waaw, man moom li ma si gis, Eumeu Sène bugg na combat bi.
Bëgg na ko.
Bugg na ko trop. Waaw, mais man chance bi ma si gën a gis pour Eumeu Sène am ko si, bu nekkee fi Doudou Sané dugg yëpp dugal na ko fa. Mun naa sonal Franc.
Ah, Doudou Sané dugg yëpp bu fa dugalee Eumeu Sène.
Waaw, mun naa sonal Franc. Mais bu nekkee ne yaramu Franc dara nekku ci, mun naa gën a gaawle Ama Baldé jël.
Ah.
Waaw.
Yow Eumeu Sène bu fi dara nekkul.
Yaramu Franc bu ci dara
Ah, bu fi dara nekkul, waaw, Franc nekk à 100%.
Franc nekk à 100%.
Bu amul benn gàllankoor.
Bu nekkee amul benn gàllankoor, mun naa gën a gaawle Ama Baldé jël. Waaw, ndax xam nga lu tax? Lambu Franc bi muy ñëw dafa ciblé Pikine. Te xam na ne fii rek laa mun a jaar pour mun a jot ñëpp.
Dëgg la.
Te Eumeu Sène da ko bañoon, boo seetloo nangu wutoon bëri.
Bañ ba xalangu ba suuf kay.
Waaw, te Eumeu Sène ni Franc di gën di entraînement yi, day gën a am doole, ndax ku jógee ci mbapat ak ki toog benn place Du doon benn.
Du benn. Dëgg la.
Moo tax boo seetloo ñoom Youssou Ndour li tax ñoom ñuy sonal booy, dañoo mbapat ba pare ñam ñaari bëre, bëre mbapat ak bëre dóor du bokk. Ki nga xam ne moom day xaar combat am mu doog a mbapat, benn doole ngay am, ñii ñaari doole la ñuy am. Te Franc dafa mbapat, dama ko seetaan raw gatu, seetaan ko poids léger, tànk bi muy jiital mbër bu ko mos a téye da nga koy bàyyi.
Dëgg la.
Mu amul mbër bu ko mos a téye foofu nag daan ko fa. Te gis naa ne am na encadrement yoo xam ne teg na leen ci bakkan bi te ñu xam làmb la. Te kon Eumeu Sène bu nekkee Eumeu Sène benn sarax rek la am ci làmb ji, mooy fu Doudou Sané dugg, mu dugal ko fa fépp ba mu daj. Bu dee dugg fa fépp nag, mun naa gën a gaawle Ama Waaw.
Kon xamatoo si dara. Ñaari mbër yi noo leen gisee, Youssou?
Waaw, non, li làmb démb wax nii lu jar a bàyyi xel la. Te boo xoolee sax keroog si open press Eumeu Sène bi, nga gis ne Doudou seetaanu ko quoi.
Dëgg la.
Maanaam li Père Mbow wax rek moo si am quoi. Làmb ji ku juum daanu. Làmb ji ku juum daanu quoi.
Combat capital pour Eumeu Sène.
Franc dem, Franc moom bu yaakaaree dem day ñëw rek daan Eumeu Sène, day nax boppam de. Eumeu Sène amul kenn ku ko mën a daan si ay 30 secondes. Kon lépp lu muy def rek dafa war a leer quoi, ndax mbër mu mag la, dafa mën a bëre. Te moom Doudou rek la gis. Saa Doudou rek la gis de.
Doudou rek la gis.
Mais am na ñeneen ñu ne si ginnaawam.
Ndeysaan.
Waaw, Eumeu Sène wéetul si combat bi quoi. Wéetul si de.
Defet si kan la nar a gën a métti diggante Eumeu Sène ak Franc?
Waaw, Boucar, nga may ma tuuti rek, dama ci am benn combat quoi, muy booy Nengeleer.
Waaw.
Da ciy bëre Nengeleer pour waa Bargny jàppale ko. Côté Bargny boobu la dëkkee. Waaw, Quench moo ko indi Lamsar.
Gis nañ ko Quench.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bés bi. Waaw, yàlla ko Yàlla may ndam. Mais ñaari combat yi daal, ñaari combat bi loo gis daal combat bu neex la.
Bu neex lay nekk.
Combat bu neex lay doon. Ñu ngi ñaan dimanche, comme ni nga ko waxee, ñëpp teel a ñëw ci stade bi. Feesal stade bi. Ñu xam ne làmb Sénégal la, Sénégal mooy gagné. Mais daal su ma indi woon Eumeu Sène, du ma ko conseillé ci làmb ji, ndax moo ko jëlal boppam. Eumeu Sène kenn Pikine waru ko wax dara.
Moo ko jëlal boppam.
Dañ ko bàyyee rek mu def lu mu war a def. Franc moom du bàyyi yoonam. Te Eumeu Sène dugal na ko ci biir làmb ji. Man nu ma gisee Eumeu Sène nu mu déclaré.
Waaw.
Dugal na ko.
Franc dugal na ko, Franc dugal na ko ci làmb ji.
Non, Eumeu Sène moo dugal Franc ci làmb Te loolu la Eumeu Sène bëgg ci làmb.
Ci làmb ji.
Waa Pikine nañu mobiliser rek ñëw seetaan Franc. Ñu Eumeu Sène.
Dooleel ko.
Waaw, dooleel ko. Fële tamit pik parcelle. Amul dara lu ñuy conseiller Franc, ndox du bàyyi yoonam, nañ ko bàyyi mu ñëw bëri. En tout cas bu ñu jàppatee dañuy gis bëre bu leer nañ, parce que dañu xas-xasloo kii naan ko doon champion d'Afrique. Kon bëre foog bëre feeñ fa.
Luy gars yi xaar foog ñu gis ko.
Moo tax jàmbaar def trophée bi.
Waaw.
Ku ko jël na nga nekk champion d'Afrique.
Voilà, mais attention, bagarre bu amee, yuuxu nag dina jëf fuñ ko foogee.
Bagarre.
Bagarre bu amee rang rang rang, ah.
Mais père, est-ce que xam nga Franc day remise?
Franc day remise.
Franc, père, ku koy dóor, dóoral pour dóor pour kurpeñ bi dal. Mais ay cokkaas bu la remiser sa lamb.
Mais Eumeu Sène du cokkaas, Eumeu Sène day door normal.
Da nga am dóor pour dóor bi dal de, mais Franc moom kuy bëre moom naan ay cokkaas arrière. Bu la remiser sa lamb yàqu.
Ama day door normal. Franc tamit day door léegi, am na droit, pied droit lay dem de ba pare day jam coup yi jub. Loolu moom gis nañ ko. Mais combat bu neex.
Eumeu Sène moom leneen rek la war a mën a moytu si combat bi, Franc balka.
Balka, waaw.
Franc bu la balee, bu la yóbbu nii nga bañ, daf lay faaxet. Bu la faaxetee boor bi nga bañ, mu wër la ndomb.
Te ba pare néewul doole.
Waaw, lu mu war a moytu ci combat bi mooy Franc balka.
Kon rapproché daal la ko war a.
Non, war Franc moom ay loxoom warul dugg si poxotaraan bi. Te Eumeu tam mbëru mbot la, mais Franc du mbër mu ñuy mbot.
Mbër mu ñuy mbot, Franc Wala mu tëdd sa tànk bi.
mbër mu ñuy mbot de. Waaw, du mbër mu ñuy mbot. Eumeu Sène lu muy moytu ci làmb ji mooy Franc balka. Bu ko loolu bu ko réussir rek, mën na am dara ci Franc. Su ko réussir mën na am dara ci Franc, ndax Franc bu la balee, bu la demee, bu la dóoree naax, dina la jéem a taf pour plaquer la. Soo bañee dina la faaxet.
Te dafa bare Dafa bare ay clé yu muy def.
soo bañee dina la wër ndoom.
Te léegi démb man Franc bi ma xam bëri teg tegi lay bëri.
Mu ngi noonu, lépp ay am.
Franc bi ma xam bëri enchaînement.
Bien sûr.
Bëri.
Bien sûr.
Franc bi ma xam Mara kooku du Bàyyi.
Du bàyyi dara.
Bu arbitre sifflé moom mu ngi sa kaw làmb dem combat boobu.
Am day jël.
Moo tax ma ne la Franc ak Eumeu Sène, li may ñaax Eumeu Sène si benn côté mooy fii Doudou Sané dugg na ko fa dugal.
Ah.
Waaw.
Mu boote si ginnaawam.
Xam nga chaque jour nit ñi dañ naan gis nga xale bu ne si yoon. Aussi tamit am encadrement.
Dafa jar a bàyyi xel.
Dafa jar a bàyyi xel. Te gis nga Doudou Sané keroog bu ñu jëlee Serigne Ndiaye laa jël ñi ma toogal.
Sénégal ñëpp a ne day
dañoo ne Doudou Sané dina ko daan. Gars yi ne ma foo ko teg, ma ne ko Doudou néegul def dara Serigne Ndiaye.